Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bii di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ci bunt bi mu duppee woon ne bunt bu dajale la ci ay masail yu aju ci julli, ay masail yu fasantikoo ci julli. Ñu taxawal ci sujudu sahw ak sujud yi nga xam ne la koy waral mooy nañ ko waxee woon, jamaj ci julli, fàtte ci julli, ba fa muy waxee man istankaxahu shakku fi sahwi falyalha anhu wala islaaxa alayh. Lii di masala moo xam ne ki nga xam ne sikki sàkka dafa taqoog moom ci julli, maanaam li mu koy dal dafa bari, li muy sikki sàkka ci julli, ndax def na nangam am déet, ndax juum na wala juumul, li muy sikki sàkka ci julli dafa taqoo ak moom. Moom lañuy tuddee man istankaxahu shakku fi sahwi. Nee na kooku lan mooy atteem? Falyalha anhu, kooka bu mu gestu sikki sàkkaam yooya, bu mu ko bàyyi xel, bu mu bàyyi xel sikki sàkkaam yooya, loolu la jubli si falyalha anhu wala islaaxa alayhi. Sikki sàkka yooya amul lu mu si defar ci julli ga, maanaam du wax ne dama sikki sàkka rek kon julli googu war na ko defaraat wala war naa am lu ma si def. Waaye mu ne walakin alayhi an yasjuda ba'da salaam, la ko war rek bu demee ba sëlmal mu sujud ñaari sujud yañu waxoon. Sujud booba la ko waral mooy jëmmi sikki sàkka bi am. Sikki sàkka bi nag bamtu gi muy bamtu, bari gi muy bari, du lu mu sikki sàkka rek da koy sujudal, waaye benn sujud booba lay sujud, mu ñaari sujud yooyu, ngir mbooleem la mu sikki sàkka ci biir julli gi. Wëlbatiku leeralaat kooka ne mu ne wa huwa alladi yakthuru dalika minhu, kooku mooy ki nga xam ne loolu lim koy dal dafa bari, loolu lim koy dal dafa bari, li muy sikki sàkka ci julli dafa bari. Moo tax mu ne yashukku kathiran, yashukku kathiran, dafay sikki sàkka lu bari, an yakuna saha zaada aw naqasa, ne moom fàtte na ba dolli ci julli gi, ba fàtte na ba wàññi ci julli gi, loola di répété wu ci moom lu bari. Wala yuqin, te du ci am yaqin, du am certitude ne lii am na, waaye da ci sikk sàkk. Kooka la wax fal yasjud ba'da salaami faqat, kooka dafay sujud bu demee ba sëlmal, li ñu tuddee ba'da salaam. Après bi mu sëlmalee na sujud ñaari sujud ngir loola dal ko ci julli gi. Loola des na ko tegtaloo xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu waxee ne inna axadakum ida qaama yusalli jaahu shaytaan falabbasa alayhi xatta la yadri kam salla, fa ida wajada dalika axadukum falyasjud sajdatayni wa huwa jaalisun. Muttafaqun alayhi. Xadis bi mi ngi ci Albuxaari, mi ngi ci Muslim, ñaari téere yu bari yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn si yéen buy julli, seytaane da koy dikkal di ko jaxase ci julleem googu. Seytaane dafay ñëw ci am xelam di ko jaxase, kon mooy fa labbasa alayhi, ba dootul xam nee na ñaata rakka la julli. Yenn saay ngay sikki sàkk ñett la ak ñeent la, te loolu romboon nañ.
Mu ne loola ku mu dal ci yéen na sujud ñaari sujud. Bu demee ba toog ci jeexantal julli gi, na sujud ñaari sujud. Kon looloo tax ñi sujud loo kii sikki sàkka ci xadis boobu lañ ko lal. Ñi sujud loo ki nga xam ne dafay sikki sàkka ci julli, même bu fekkee ne sikki sàkka googa dafa bari lum koy dal, ba yenn saa yi mën naa weesoog moom ba yàgg moom ci li ñuy tudde al waswaas wala al wiswaas, moom ci jëmmi boppam di nekk al muwaswas alayhi, cheytaan bu koy def loolu di al waswaas, nga xam ne waswasa muy jiixi jaaxa yooyu ak sikk sàkk yi dafa bari ci moom ba day perturbé wu, comme ñaar la julli wala ñett, bal du si julli rek, ñenn ñi da leen di dal ba ci lu baree bari seeni jaamu Yàlla, ba si njàpp nga gis ko mu jàpp ba pare di sikk sàkk ndax raxas naa sama loxo bi, xaaral ma jàppaat, ndax masaa naa sama bopp, te jàpp na ba pare, demaat jàppaat. Bal ñenn ñi day weesoog ñoom fa feebar lay nekk, yenn saa feebar day weesoog ñoom ci loolu ba ci li ñuy tuddee ak laab, maanaam ak laabu. Nekkee ci toilette bi jëfandikoo am ndox ba xelam ne ko set na, déedéet, mu ne ko setul, setul, ñëwaat, demal setoo de, defaat am ndox, yenn saa yi ba génn duggaat, dama li ma def baaxul de, daa defaat, feebar la mu de, waliyaadu billah. Kooku li ko war mooy musul si Yàlla si cheytaane, te xam ne loolu feebar la. Bu dee si julli la, bokk na si li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wàllu woowu, kadaalika seytaan bu ko dikkalee ci julli mooy mu muslu ci Yàlla ci seytaane, daal di tufli ci càmmoñam, tufli ci càmmoñam, muslu ci Yàlla ci seytaane. Te li mu wax fii ci kaw, fal yalha anhu, te bàyyi lool, bu mu topp am xelam ci sikk sàkka yooyu, na ko dog. Te la ñu waxoon ci albina ala al yaqin, mu tabax ci yaqin. Te bu ne day sikk sàkka ci ñaar laa julleeg ñett, na ko def ñaar, daal di continuer julle. Nañ na ñaari yaqin la, ñetteel bi lay sikk sàkk, na indi beneen ràkk muy ñett, bu doon timis la. Bu doon ñett ak ñeent lay sikk sàkk, na jàpp ne moom ñetti ràkka la am, indi ñeenteel ba. Loolu mooy yaqta shakk, mu daal di dog sikki sàkka booba. Loolu la jublu ci fal yalha anhu. Kadalika, comme sikki sàkka boobu dab na ko ci julleem gi, nee na ko sujudal ci jeexantalu julli gi. Mu teg ci mu ne wa ida ayqana bi sahwi, bu fekkee ne nag dem na ba am lu ko leer ne jamaj ja am na ci julli gi, sajada, booba am day sujud baada islaaxi salaatihi, gannaaw bi mu defaree ak julleem. Na xool fàtte boobu mu fàtte fan la, ndax dafa dolli wala dafa wàññi, dafa am lu mu bàyyi ci julli gi. Bu amee lu mu bàyyi na ko indi, bu amee lu mu yokk, bu demee ba sëlmal mu sujud ñaari sujud. Loolu la tudde islaax. Islaax bi mu ci wax fii muy defaraat julli gi, mooy lañu romb ci naka lay defaree julli gi. Bu dee daa am loo bàyyi nga indi ko, bu dee daa am loo yokk, boo demee ba julli gi jeex nga sujud ñaari sujud gannaaw ba nga sëlmale. Mu ne wa in kathura dhalika minhu fa huwa ya'tarihi kathiran aslaha salatahu wa lam yasjud li sahwihi. Xëy na kii nag mooy ki feebar ki ñu leen wax sànq. Mu loolu bu fekkee dafa bari ci moom, bari ba sonal ko ba nga xam ne lim koy dal bari na lool, kooka ki am yaq, bu demee ba am yaqiin ne lii ak fàtte la gu bir, na ko defar, waaye du ko sujuuda ndax bari gi mu bari ci moom. Loolu mooy différence bii ak li mu wax ci li jiitu ci ne wa ida ayqana bi sahwi sajada ba'da islaahi salaatihi, mooy ki nga xam ne kooku bariwul lu mu koy dal, mu am yaqiin day defar daal di sujud. Waaye ki nga xam ne bari na lool lu mu koy dal ba dafa mujj nekk feebar ci moom, kooku day defar julleem rek te du sujud. Ci ngiral Imam Malik rahimahullahu taala. Mu jóge fa jëm ci meneen masala.
Meneen masala te mooy wax ji mu wax ne wa man qaama min ithnatayni rajaa ma lam yufaariq al arda bi yadayhi wa rukbatayhi. Képp ñi nga xam ne nii da doon julli, war a toog taaya, war a toog mu jóg, bi mu waree toog dafa jóg. Loolu mooy wa man qaama min ithnatayni, ndax foo jullee ñaar rakk da nga war a toog taaya, nga jóg ci deuxième bi te toogoo, kooku nan lay def? Nee na rajaa, na dellu dem toogi. Mais kañ? Ma lam yufaariq al arda bi yadayhi wa rukbatayhi, ndeem bi muy jóg taqalikoogul ak suuf ci ñaari woomam yeeg ñaari loxoom yi, dem na bay bëgg a jóg, xel mi ne yar ne mooma dafa waroon toog, fekk sa loxo yi jógagul, sa woom yi nga sampoon it ñeent yëpp jógagul, ñeent yëpp daal jógagul, ñeent yi xëy na yëkkati nga ñaari, ñaari des, wala yëkkati nga sax ñett yi mais jubagoo xocc, comme ni ko yenn borom xam ne maalam feek demoo ba taxaw tem, maanaam dugg nga ci beneen ponk. Boo demee ba taxaw dugg nga ci beneen ponk. Bu fekkee nag yeggagoo, duggagoo ci beneen ponk, kooku nga xam ne yeggagul wala tàqalikoogul ak suuf, kooku mooy dellu toog taaya. Waaye bu fekkee nee na fa in faaraqaha, bu tàqalikoog suuf ci ñeenti cëram yooyu yëpp, muy ñaari woom yeeg ñaari loxo yëpp jóg nañ ba mu taxaw, kooko du dellu. Tamaada, dafay continuer julleem gi, walam yarja, te du dellu di toog. Waaye nan lay def? Wa sajada qabla salaam. Bu demee nag ba julli gi jeex, balaa muy sëlmal mu sujud ñaari sujud, mu sujud ñaari sujud, ndax bàyyi na, dafa wàññi. Lan moo tax mu ne qabla salaam ci ngir ak imam Malik rahimahullahu taala, comme niñ ko waxee woon, ndax dañuy jàpp ne dafa wàññi ci julli gi, julli gi dafa wàññi, ndax waroon na toog taaya, waroon na toog taaya, toogul, mu enchaîné julli gi. Par exemple bu doon timis lay julli, mu julli ñaar rakka daal di jóg ci troisième rakka bi, kooku bàyyi na première taaya bi, day continuer julleem bi. Bu fekkee dem na ba taxaw jub xocc, day continuer ruku, daal di sujud, taaya dernier taaya bi, balaa muy sëlmal mu sujud ñaari sujud, balaa muy sëlmal mu sujud ñaari sujud. Kazaalika bu dul timis, bu doon tisbaar la, mu julli ñaar rakk jóg dem ci troisième ba, mu jub xocc, na continuer def indi troisième rakka bi, ñëw ruku, sujud, du toog de, na jógaat dem ci quatrième rakka ba. Bu mu ne comme taayawuma ci deuxième bi rek naa ko taaya ci troisième bi, déedéet, foofu du place. Ci deuxième bi la waroon a taaya, na julli troisième bi, jóg indi quatrième bi. Bu indee quatrième bi daal di toog tisbaar, takkusaan wala geewe, daal di toog nag ci quatrième ba ngir taaya bu mujj bi. Bu taayaa taaya bu mujj bi ba dara des lu dul mu sëlmal, mu sujud ñaari sujud, mu sujud ñaari sujud. Kon loolu la jublu ci wa sajada qabla salaam, wa sajada qabla salaam. Loolu mooy ki nga xam ne jóg na ba taxaw ba jub xocc. Bu fekkee dafa dem bay jóg, xel mi ne yar ne waroon naa toog te jógagul carrément, kooku mooy dellu, kooku mooy dellu daldi indi taaya ba, toog taaya. Waaye boobaa ndax day sujud? Ki nga xam ne dem na bay bëgg a jóg, fàtte woon na bay bëgg a jóg waaye yeggul, mu ne waat rëpp daldi toog, kooku ndax day sujud? Sual wajja, du sujud, du sujud, ndax jotu la def dara. Loolu lu gàtt loolu dal ko ci jamono jooja du waral sujud. Maanaam sikki sàkk wala jot a fàtte boobu mu jot a fàtte te jotul yegg, kooku du waral sujud. Kon masala moom leer na. Mu tuxu sa meneen masala. Wa man zakara, nee naa la bunt bi daf see dajale ay masail yu wuute ci julli.
Wa man dakara salaatan sallaha mata ma dakaraha ala naxwi ma faatathu. Beneen masala ci koo xam ne dafa fàtte julli ab farata, nga fàtte julli ab farata, comme nga fàtte julli timis wala nga fàtte julli fajar, nga jékki-jékki rek sa xel mi ne yar na yow julli woo fajar wala julli woo timis. Kooku lan mooy atteem? Nee na sallaha, da kay daal di julli sa saasa. Fi sa xel mi demee ne julli woo farata soosa rek, jógal nga julli ko mata ma dakaraha, fa nga ko fàttali, fa nga ko fàttali ko, julli googu amatul waxtu, boobu mooy waxtoom. Ala naxwi ma faatathu nag, ci nang ko waroon a jullee noonu nga koy jullee, nang ko waroon a jullee noonu nga koy jullee, doo ci changer dara, ndax da ngay fay loo xam ne dalaa raw, te nam la waree woon noona nga koy fayee. Li mu wax fii ne képp ku fàtte julli ko julli ba ko fàtte, loo xadis Anas ñëw na si, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man nasiya salaatan falyusalliha ida dakaraha la kaffarata laha illa dalik. Xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fàtte ab julli na ko julli saa su ko fàttalikoo, amul leneen luy kaffaaram lu dul loola, amul leneen luy far lool lu dul fay ko. Ci riwaayat Muslim, al imam Muslim rahimahullahu taala indee ko ci kaddu ida raqada ahadukum an alsalaati aw gafala anha falyusalliha ida dakaraha fa inna Allaha azza wa jalla yaqul wa aqimi alsalata li dikri. Mu indi laaya ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku nelaw ci yéen julli ci julli, maanaam mu tëdd di nelaw ba waxtu wa génn, bi mu yeewoo xelam ne ah man de nelaw naa te julliwu, kooka nee na na ko julli ca waxtu woowa fam ko fàttali ko, fa xelam dellu see, ndax nee na borom bi tabaraka wa taala fa ne wa aqimi salaata li dikri, na nga taxawal julli. Ci yenn tafsir ñu firee ko ngir fàttaliku ma man Yàlla subhanahu wa taala. Yow julli gi ngay julli fàttaliku sa borom la, tudd sa borom la. Waaye ñu firee ko fii ci xadis bi, maanaam yow fàtte gi nga fàtte sa xel mi dellu ci, na nga taxawal julli googa. Wax ji mu wax ne ala naxwi ma faatathu, ne danga koy fayee na julli googa tëddee woon. La ko waral mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ñu nelawee ñoom ñëpp ci jullik fajar, ci ab tukki boo xam ne tukki woon na ko, ñuy buñ daan wàcc ci barab ñu tuddee taaris, daldi guddi gi daldi nelaw. Guddi googa bal sax waxoon na saxaaba yi ana kan mooy garde tey guddi gi, ba kooku moom mooy yee nit ñi bu fajar jotee wala yu mel noonu. Am si saxaaba yi ku ne ko man, mu ne ko yow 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 la, maanaam ngir gën a insister ndax moom la waaja ne ko waaw. Waaye jour booba ñoom ñëpp nelaw, même waaji doon garde, ñoom ñëpp nelaw ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a xippi bët bi jant bi génne, bi jant bi fenkee, mu ñëw si waa ji yee ko. Mais ni loolu da ko doon wax ne ba mu waxee ne moom mooy yeete, far ñu moom ñu yee ko. Jour boobu bi ñu yeewoo, li mu njëkk a def sax mooy mu ne leen jóge leen fii, fii seytaane daf fee teew, maanaam ab xur la woon, mun leen seytaane moo leen dikkal, maanaam ci xur wii nañu tuxu fii, dafa barabu seytaane la, moo tax ñoom ñëpp ñu nelaw, moo leen nelaw la, moo leen nelaw la. Loolu des na si jëlee ne seytaane dafay yenn saa tayal, dafay dugal ak tayal ci nit ki, wala dafay tayalloo nit ki ak di ko bës ci julli, ci mu bañ a julli, ak di ko dugal ak tayal ci boppam, rawatina ci yenn julli su mel ni fajar Ak yu mel noonu. Yenn saa da ngay dégg sax nodd bi ba mel ni ku bëgg a jóg, après li lay nelaw la doo xam la, da nga jekki-jekki rek saaraan ba waxtu wi raw la. Moo tax borom jëlee nañ ci xadis boobu ne bu boobaa foofu bu fa jullee, foofu nga nelawee noonu bu fa jullee. Yonent bi soom dafa tuxoog saxaaba yi ci barab booba. Waaye wajhu shahid liñ jublu ci xadis bi fii, lan la si borom di tegtaloo ci masala mi, mooy ba ñu tuxoo dem feneen, liñ njëkk a def mooy julli sunnay fajar. Ñaari ràkka yi ngay jiital ci fajar dañ koo julli, muy rakaatal fajar. Bi ñu sëlmalee ci lañu taxawal jullik fajar, ñu julli ko niñ ko daan julli. Boo xam ne jëlee foofu ne kon waxul ne comme waxtu bi daf ñoo raw, comme daal léegi daal farata bi rek lañ nañ julli farata bi, maanaam nu mu gën a gaawee nañ ko julli. Déedéet, na nga ko waroon a jullee nga koy jullee. Loo tax mu wax fii ala naxwi ma faatathu, ba si la jiitale ñaar rakkay fajar yi soo ko julli julli suba si nga xam ne mooy farata. Xadis bal imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Salla alghadaata fa sanaa kama kaana yasnau kulla yawmin. Julli googu mu leen jiite woon ci fajar googu, da leen koo jiite nee na comme nam leen ko daan jiite, nam leen daan jullee bis bu nekk. Daal kon loolu nañ ci déggee ne bu mu ne comme julli gi raw na ma rek naa ko julli julli falaq rek naa si. Te nga amoon aada fajar boo daan julli da nga naan qur'aan al fajar, inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda, da nga ci daan jàng jàng mu gudd. Na nga ko jullee daal, na nga ko daan jullee, loolu lañ ci julli. Kon loolu la wax ci masala moom. Wa man dakara salatan sallaha mata dakaraha ala naxwi ma faatathu. Mu teg ci mu ne thumma acaada ma kaana fi waqtihi mimma salla bacdaha. Lii nag mooy masala moo xam ne nit ki julli da koo raw, dafa fàttee julli farata. Bi mu fàttee julli farata, mu dem ba julli beneen farata, xelam soogay ne yar ne moom am na farata bu jiitu boobu boo xam ne julliwul. Par exemple, maanaam moom julliwul tàkkusaan, julliwul tàkkusaan ba fi mu ne nii julli nañ timis, mu jullee ak ñun timis ba noppi, xelam sooga ne yar ne ah man julli ma tàkkusaan de. Bu boobaa nan lay def? Loolu la jublu ci ni thumma aada, bu fayee day jóg fay tàkkusaan boobu sa saasa, sa saasa lay jóg fay tàkkusaan bi ko raw. Bu ko fayee ba noppi nam daan jullee tàkkusaan, thumma aada, mu dooga baamtuwaat ma kaana fi waqtihi mimma salla ba'dahu, ci julli goo xam ne ma nga ca waxtoom, te julli boobu julli na ko bi mu faatee bële la ko julli. Comme liñ leen misaalal léegi, julli timis la julli, te timis gi ba mu koy julli julliwul tàkkusaan, kon dafay fay tàkkusaan julliwaat timis gi. Loolu moo tax ndax boroom xam-xam yi ñi wax loolu ci boroom xam-xam yi dañ koo teg ci ne julli yi Yàlla subhanahu wa taala da koo farataal ci ñu war koo toftale. Maanaam nit ki amul droit jiital timis ci tàkkusaan, dafay julli tàkkusaan, tàkkusaan moom moo jiitu timis, jullee tàkkusaan ba noppi lay doog a julli timis. Kon boo koy fayit, nee nañ boo koy fayit maanaam ci journée boobu juróomi waxtu yi nga xam ne da nga ko waroon toftale, fi mu ne nii bu deful woon loolu dafa mel ni kon moom jiital na tàkkusaan ci timis, ndax moom dafa jël timis ba toog ba xel na yar sax mu ne ah naa fay tàkkusaan nga jóg fay tàkkusaan daal di toogaan, moom jiital na tàkkusaan, jiital na timis ci tàkkusaan bu boobaa. Te ñoom ñu ne ci ngir imam Malik rahimahullahu taala bokk ci ñiy wax lool ci borom yi nga xam ne dañ ne julli dañ koy toftale, dafa war a toftale julli, bu boobaa day fay tàkkusaan wëlbatiku julliwaat timis. Kon loolu la jublu ci thumma aada ma kaana fi waqtihi mimma salla ba'daha.
Am leneen lu aju ci loola ba léegi, mu ne wa man alayhi salawatun kathiratun, ki nga xam ne nag moom ay julli yu bare ko war, maanaam dafa faat ay waxtu yu bari, dafa faat ay waxtu yu bari, toog na daal ay farata yu bari yoo xam ne julliwul, moom nag lu ko tee julli, ñu amoon na xëy na amoon na ngant lu ko tee julli, wala mu nelaw ay journée, wala mu nelaw 24 heures par exemple, mënta nekk, nit mën naa nelaw 24 heures. Bu ko defee juróomi waxtu, léegi nañ jox misaal ci juróomi waxtu, salawaatun kathira, koo xam ne tegle na ay julli yu bari yu mu julliwul, bu boobaa nan lay def? Nee na sallaaha fi kulli waqtin min leylin aw nahaar. Lu jiitu mooy lañu waxoon sànq, julli goo faat moom amatul heure, foo ko fàttali ko da nga koy julli sa saasa. Moo tax fii mu ne la waxtu wu nekk nga koy fay fa nga ko fàttali ko, waxtu wu mu la fekk, même bu tombé woon ak waxtu wu ñu tere julli. Ndax waxoon nañ fi am nay waxtu yoo am dañ see tere nit ki di julli, mooy naafila lañ ci jublu. Waaye julli farata soo fàtte, même bu fekkoon waxtu wu ñu tere la, waxtu woowu nga koy julli fi kulli waxt. Moo tax mu ne la min laylin aw nahaar, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la. Wa inda tuluuci shams, même bu fekkee jant bi di fenk, ndax waxtu wu ñu tere julli la. Wa gurubiha, wala jant bi di bëgg a so, sa xel mi ne yar, yow am na farata soo su julli, jant baa ngi so, dañ faa tere julli, da ngay jóg julli, farata la, loolay waxtoon. Wa kayfa tayassara lahu, ak num ko mën a jullee rek. Te xadis ba ñu waxoon sànq dafay tegtale ne waxtu woowu mooy waxtoom. Xadis bi wax ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ku fàtte julli fal yusalliha ida dakara, na ko julli fam ko fàttalikoo, boobooy waxtoom. Mu ne wa in kaanat yasiratan, bu fekkee julli yooyu mu fàtte, julli yooyu ñu ne woon dafa bari, lu limu la loo xam ne lim ba bariwul lool, aqalla min salaati yawmin, gën naa néew jullik 24 heures, maanaam gën naa néew juróomi waxtu yu mu faat, maanaam ñeenti waxtu la faat. Bu boobaa nan la koy faye? Badaa bihinna wa in kaana faata waqtu ma huwa fi waqtihi. Bu fekkee ñeenti waxtu la ak lu ko gën a néew, matul juróomi waxtu jëm kaw, ñeenti waxtu ak lu ko gën a néew, da koy jiital, da koy fay. Même nee na bu fekkee ne waxtu wa mu nekk, bu nekkee di fay julli yooyu, waxtu woowu da koy raw, comme timis gi ñu jóge sax, moom mu toog ba timis jot wala timis di bëgg a jot, xel mi ne yar ni moom ndekete yo julliwul fajar, julliwul sax geew gi jiitu fajar, julliwul geew, julliwul fajar, julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, wala julliwul fajar, julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, ñetti waxtu wala ñeent, te timis a ngi bëgg a jot. Kooku nu muy def? Kooku day jóg sa saasa julli fajar. Bu paree si fajar ga, mu teg si tisbaar, bu paree si tisbaar gi teg si tàkkusaan, même bu fekkee timis ga mu ngi génn, même bu fekkee waxtu timis gi da koy raw, moom na fay ñeenti jullal mi ba pare, ndax dafa war a toftale julli yi. Bu demee ba julli tàkkusaan, même bu fekkee timis ga génn na, mu doog a julli timis gi. Boobaa timis it dafay bokk ci yam fay, ndax waxtu wa génn faat na ko, mais nag ba mu koy faat daa occupé woon ci fay yële. Loolu la jublu si ne wa in kaanat yasiratan, bu fekkee yu néew la, julli yu néew la, aqalla min salaati yawmin, lu gën a néew juróomi waxtu, te mooy lu ñuy julli ci journée bi, bada bihinna, dafay tàmbalee fay julli yooya, wa in faata waqtu ma huwa fi waqtihi, même bu fekkee faat na ci julli goo xam ne moom mi ngi ci waxtu julli googu, comme ni ñu ko niral léegi ci timis. Parce que leer na. Wa in kathurat, bu fekkee ne nag dafa bari, bu fekkee moom faat na julli yu ëpp juróom, maanaam juróom ak lu ko ëpp. Wa in kathurat, Badaa bima yaxaafu fawaata waqtihi. Bu fekkee nag julli dafa bari ba mu xam ne moom bu occupé woo ci fay julli yi, waxtu yi bari na ko rawaat, maanaam day continuer di fay rek, waxtu yi di ko raw. Bu boobaa waxtu wu jot moom da koy julli, bu paree soog a fay, bu paree di continuer fay. Bu fekkee ne par exemple dafa tegle ay 3 fan yoo xam ne julliwul wala lu ko ëpp, borom xam sax wuute nañ ci ki nga xam ne par exemple dafa nekk ci en coma ba waxtu yu bari raw, ndax da koy fayam déet, wuute nañ ci. Ndax ñenn ñi dañ ne du ko fay, ndax bu demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggil julli jigéen ju am ngànt, ndax nee nañ julli dafay gaaw a bari. Boo toogee 2 fan julli woo ko, muy 10 waxtu yoo war a julli, 3 fan muy 15 waxtu yoo war a julli. Ah, moom ndaw su toogee 3 fan 4 julli woo ko, julli commencé bari ci moom, sharia daal di ko koy teggil, daal di koy ne na fay koor, mais bu mu fay julli. Kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salaa, comme ni suñu Aïcha radiyallahu ta'ala anha waxe ne dañ leen daan digal ñuy fay koor, waaye daan ñu leen digal ñuy fay julli. Moo tax yenn boo xam yi ne kooku nga xam ne ngant dafa am, loolu du coobare, par exemple nekk en coma wala yëgul li géej gi riir ba waxtu yooyu yëpp raw ko, bal sax yenn boo xam ne dañ naan waxtu yooyu bi muy dugg ci moom du farata ci moom, ndax moom adaatu taklif teguwul ci kawam, ndax tàggoon ak xel. Te ki muy nekk farata ci moom moo ki ànd akom xelam, mi ngi mel ni ab dof rek. Waxtu julli bu jotee, dof boobu farata boobu teguwul ci kawam. Ah, ndax dañu naan ko tey par exemple bu Yàlla defoon ba mu wér, ñu dem faj ko ba léegi alhamdulilah, xelam delloo si na léegi lépp nit la, ñu ne ko yow sa durant ndox gi yëpp la nga faatoon ci julli danga koy fay. Déedéet, borom dañ naan nekkuloon sax farata ci moom, ndax rufi al qalamu an thalath, xalima gi bind dañ koo teggi ñett ñii, mu ne kii nelaw ba keroog muy yeew, ak xale ba keroog muy xàmme, ba keroog muy majeur, ak ab dof anil majnun hatta yufiq, ak ku tàggu xelam ba keroog muy ànd ak xelam. Kon wuute la ci diggante borom, mais yenn saay nit ki dina faat julli fekk du lool, du nekk dafa nekk ak coma wala dara. Waxoon misaal lañ ci xadiisul xandaq, jour boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegale nañ ay farata wala ci fan yooyu, ndax ay qissa yu wuute la, ci fan yooyu am na ci jour boo xam ne tegale nañ ay farata te julli wuñ ko, ndax ni ñu occupé woon ci noon bi, ndax jàmmaar la woon bu tar yéen boo xam ne avant Yàlla subhanahu wa taala di farataal salaatul xawf la, ndax mujj gi Yàlla subhanahu wa taala farataal na salaatul xawf ne état bu mu la fekk rek da ngay julli, ak noo mën a jullee, même bu fekkee jaas yi ñi ngi dalante, nga julli sam xel. Avant Yàlla subhanahu wa taala farataal lool, se lañoo tegle waxtu yooyu bi pause amee ci ñu Yonent bi sallam jiite leen julli farata yooyu nga xam ne faatoon nañ ko. Kon fii mu ne bu fekkee dafa bari, wa in kathurat, bu fekkee farata yi dafa bari, nan lay def? Badaa bima yaxaafu fawaata waqtihi, dafay tàmbalee julli goo xam ne ragal na ne bu ko julliwul waxtu wa day génn. Comme ça timis jot na, na julli timis balaa waxtu timis gi di génn, mu continuer di fay di fay di fay, buy fay ba geewe jot mu continuer di fay ba li des ci geewe bareetul, na julli geewe googu balaa muy génn, ndax julli mi fay dafa bari. Kon loolu mooy atteen. Moo tax mu ne wa man dakara salaatan fi salaatin fasadat hadihi alayhi. Képp ku doon julli ab farata, képp ku doon julli ab farata mu nekk ci biir julli gi, xel mi na yar ci julli goo xam ne Julliwu ko, dafa faat. Julli googu moom yàqu na. Nee na par exemple, ci misaal yi lay leeral, ki nga xam ne kàbbaar na di julli timis, ci biir timis gi muy julli ba si yàgg xel mi ne yar na moom julliwul tàkkusaan ndekete. Neen timis googu moom yàqu na. Kooku dafay sëlmal ci timis googu, daal di julli tàkkusaan bi mu faat. Mooy li leen waxoon sànq ci masala tartib, borom yi nga xam ne ñoo gis ne julli dañ ko war a toftale. Bu kenn it ne timis googu na ko def tàkkusaan, déedéet, ndax yéena baa tax. Moom ba muy dugg ci julli googu ci takbiratul ihram timis la yéene woon, te yéene googu farata la ci julli. Moo tax dafay reprendre, daal di yéene tàkkusaan, julli tàkkusaan ba noppi, yéene timis gi daal di koy julli. Loolu la jublu ci képp ku nekk ci julli fàttaliku julli goo xam ne raw na ko, julli googa dafay yàqu. Mu ne wa man daxika fi salaati acaadaha wa lam yucid alwudu. Mu tux si meneen masala, ku reetaan ci julli. Wa man daxika fi salaati, ki reetaan ci julli, julli googu dafay yàqu, julli googu dafay yàqu. Acaadaha, da koy julliwaat. Walam yucid alwudu, waaye du baamtuwaat njàpp la, du jàppaat, julli ga rek lay baamtuwaat. Ndax yenn xadis dafa ñëw ci ne reetaan dafay yàq li nga xam ne mooy julli, donte waaye du yàq njàpp, dafay yàq julli waaye du yàq njàpp. Donte ne xadis yooya seen càllale des naa wér, waaye consensus la ci borom xam-xam yi. Ibn al-Mundir rahimahullahu taala ci téereem bii de al ijmaa, bind ab téere tuddee ko al ijmaa, muy consensus borom xam yi la dajale ci téere boobu, ne la masala mi borom xam yëpp dëppoo nañ ci. Tuxal na fa ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne reetaan dafa yàq julli. Kon même boo si gisul texte wala ñu ne la xadis yi ñëw des naa wér, amal certitude ne ijmaa la ci mboolem borom xam-xam yi ne reetaan dafa yàq julli. Kuy julli reetaan, jullem googu yàqu na, jullem googa yàqu na, daf koy julliwaat. Mu ne wa in kaana maa imaamin, bu fekkee ne nag ci gannaaw imaam la doon julli, ci gannaaw imaam la doon julli, mu julli ba mu neex ko muy reetaan, tamaada, du génn ci julli ga nekk ne comme julli ga yàqu na naa génn, déedéet, day continuer ak imaam bi, day continuer ak imaam bi ba imaam salmal, wa aada, bu imaam bi salmalee mu doog a julliwaat, ndax moom yàq na julleem, waaye yàq gi mu yàq julleem du ko may mu génn ci julli gi ci mbooloo mi. Gis ngeen fonk mbooloo ak respecté li nga xam ne moom mooy mbooloo. Mu ne wala shay'a fi tabassumi, bu fekkee nag muuñ rek la, nee na muuñ du yàq julli, muuñ, ndax bu dee muuñ la bokkul ak reetaan. Reetaan bu amee son dafay génn, son dafay génn, loolu moom day yàq julli. Waaye nit ki julli ci biir julli gi mu muuñ, te yenn saa yi la koy muuñ loo sax mën naa wuute. Yenn saa yi nit ki mën na sax di jàng ay aayaat ci aljana, daal di muuñ. Muuñ googu du yàq julli, muuñ googu du yàq julli. Loolu mooy at-tabassum, wala shay'a fi tabassum. Ak li ñu tudde an nafxu, mu ne wan nafxu fi salaati kal kalaam. An nafxu mooy ëf, wala bépp son boo xam ne nit ki da koy génne ci gémmiñam fekk dafay julli, ëf, loola nee na moo wax ci julli ñoom ñoo yam. Xam ngeen wax ci julli dafa yàq julli, wax ju bokkul ci julli, wax dañ koo tere ci julli. Donte ne ci commencement l'islam it daan nañ wax ci julli, comme ni ko xadis ba inde ci Muslim, kenn ci ñoom daan na wax ak moroom ci julli ba Yàlla subhanahu wa taala wàcce laaya ja, xaafidu ala alsalawat walsalaat alwusta wa qumu lillahi qaanitin, qaala fa umirna bissukut wa nuhina an alkalaam. Daan nañ wax ci julli ba laaya ja wàcc, sàmm wante nag julli yi, rawatina julli tàkkusaan, te na ngeen taxaw di julli Ñu firee foofu qaanitiin, liñ fa jublu mooy di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye ne teg te doo wax. Mu ne si lañu digalee bu ñuy julli nañu noppi te bu ñu wax. Wax kon dafay yàqu julli, wax ju bokkul ci julli. Ñu ne nafxu nag, li ñu tuddee an nafxu, te mooy bépp son boo xam ne te koy génne ci gémmiñam, rawatina yenn borom ne nañ bu xësee ba loo xam ne, bu xësee ba nekk loo xam ne rek mënees na see déggee ñaari araf, ah, maanaam araf rek dafay yàq julli. Loolu nag dañ koo sib. Borom yenn borom ku su mel ne sama Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala, moo xam nafxu la wala ñu tuddee nax-naxa. Nax-naxa mooy xaddamtiku, xaddamtiku xam ngeen, ah, loolu musaqal xaddamtiku, ah. Tey ñenn ñi dañ koy def, moom ñu jàpp ne sax moom dara nekku si julli, parce que yenn mag ñi, yenn paa yi wala yenn meer yi, bu ñuy julli dañuy julli di communiquer, waaye dañ naan duñu wax, ñoom duñu wax de, waaye ñu ngi communiquer. Par exemple xale nekk fa di def dara, wala kenn kuy romb, wala ku leen nuyu, ñu bëgg koo wax ne ñu ngi julli, dañ wala yu demee noonu. Déedéet, loolu dañ koo sib, donte ne du yàq julli. Ñenn ñi sax ci fii bi mu ne nafx dañ koo def comme wax ci ngir imam Malik, ñaari riwaaya daf ñu ci imam Malik. Benn riwaaya bi ne day yàq julli, beneen riwaaya bi ne du yàq julli. Waaye li gën a ci siiw si waxi borom xam-xam yi, comme ni ñu leen nett léegi sama Cheikh Abdul Aziz bin Baz nee na du yàq julli, waaye dañ koo sib, dañ koo sib. Moom nag fii moom Ibn Abi Zayd nee na wal aamidu li dalika, ki ko tey, mufsidun li salaatihi, kooku dafay yàq julli. Ku ko tey di nafx, maanaam wala ngay génn ay son yoo xam ne bokkul ci julli gi, kooku dafay yàq julli. Waaye nee naa la ñaari riwaaya la ci ngirub al imam Malik rahimahullah. Bi ñu ko fa laajee al imam Malik rahimahullah, ñaari wax la ci wax. Ci benn wax ji ne du yàq julli, ci beneen ba ne mu ne dafay yàq julli. Waaye li gën a wér mooy ne dañ koo sib ci julli. Kon bokkul ak wax. Wax moom dafay yàq julli. Kazalik leen wax sànq ci reetaan, dëppoo nañ ne dafay yàq julli. Waaye lii di an nafx wala naxnaxa wa naxwihima. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.